Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen masawu coono. Xam naa sama mbokku njóobeen ñi moom xaw nañ dese ñeme koor gi tuuti, waaye ni Yàlla santaane koor, ku ko respecté rek mu jafe. Waaye Yàlla nañ ko jëriñoo. Ren nag, ren sama naxee mbaay gi yàqu na, sama naxee mbaay gi yàqu na, ndax Mouhamed Ndiaye daf leen ci génne. Dama gis thème bi, l'inclination vers l'inévitable. Ma ne xaaral ba ma jàpp gaa yi. Bien vrai que génne na leen ci, waaye moom it dafa am fu mu daanu, te mooy inclination du vers le sacré, ndax sacré bi du lépp la ci Yàlla soxal. Évidence la ñuy incliné wu, ndax amul werante. Mais li mu wax moo ci nekk, te muy l'inévitable. Li tax mu inévitable, c'est parce que daan na la ba pare, wan na la boppam ci nii baa ci nële. Ce qui fait que inévitable bi ñaaraam, da nga ko def face mu won la boppam, wala nga nangu ko mu won la boppam. Mais nga def ko face mu won la boppam ak nga nangu ko mu won la boppam yépp, en fin de compte même réponse bi lay doon, te mooy lan? Dénk ma sa bopp, lu la tiimati ma daanal la ko. Weesuwul li. Xam naa sax balaa may sori ci développement bi, xam naa moom aada la léegi ci Colisée bi, ku am sa question bu jafe rek nga ne xaaral, waaye baax na, naa leen njuuy, ndax nag macha Allah dégg yi moo ngi mooy gën di avancer, xam-xam yaa ngi gën di yokk ci mbaaxu Yàlla ak barke mag ñi. Yàlla Yàlla di xeeb di dolli. Xam ne balaa yàgg sax man damay mujj tàppale rek dem laaxatu ji fële, bàyyi leen nag yëf yi. Ndax loolu la ñëpp di ñaan, Yàlla ko Yàlla def. Kon question yi nga xam ne nee ngeen da ngeen ma koy bàyyil ñu jëm ci bopp.
Waaw, heureusement. Alors première question bi ñuy jiital mooy ki laaj ndax sunna ak machia ak irada jaam bi mën na ci agir.
Waaw ak déet. Balaa nga koy dégg, il faut nga comprendre bu si nekk lan la ak nan lay doxee. Bu ñu nee sunnaay Yàlla, processus bu xaw a passif la, te mooy ay règles de fonctionnement yu Yàlla teg la, mu nekk sous forme de zone. Zone yooyu fi ñuy dajaloo, sunna yooyu ñooy doxandoo. Machia nekk genre plan global en quelque sorte, te mooy Yàlla dafay fixer un objectif global. Machia bi di nekk genre intelligence artificielle booy xam ni mooy fixer en fait chemin automatique bi, ne bu ñu bëggee objectif sàngam, foo ñu jaar ci point sàngam, point sàngam, point sàngam, point sàngam ba àgg. Mais comme ni ngeen ko indee, ay possibilité la, iraada soog a ñëw. Mais ni ñu ñëkkee ci sunna, xam nga sunnaay Yàlla li coow li di bëri bëri ak a yomb a dégg. Lan moo tax sunnaay Yàlla, buñ jëndoon ay carte mariage fii ne dañuy jouer bëlëb, bu taala tegee dame, yow nga teg roi, oustaz teg neuf, bu ma ñëwee teg valet, ku daan? Du maa rey. Waaw, ma ngoog, sunnaay Yàlla lii la, weesuwul li. Mais nag fi mbir yi gën a intéressant waaye mooy bëlot lañ wax, bu règle du jeu yi changé, nañ dem bataille. Est-ce que valet valeur bi amoon fële lay amaat fii? Non, parce que les règles du jeu ont changé. Fii aasa mën. Kon nag bu ñëwee daan ñëpp. Gis nga, loolu mooy sunnaay Yàlla. Lii changé règle du jeu yi, machi abi la.
Mooy jëlee des choses, jëlee ko bëlët, yóbbu ko bataille wala mu yóbbu ko feneen. Ndax am na jeu yoo xam ni soxloo rey, da ngay ëpp xel rek. Jeu démenti nga fi, mon carré nga fi, leneen ak leneen a ngi fi. Balaa kenn duñu dugal nag, yooyu yëpp ci daara ji la bokk. Loolu yëpp di ci machia bi. Moo tax machia bi, objectif bi global na, yaatu na façon boo xam ni Yàlla du rester en fait ci benn point d'information kese. Ce qui fait que ñi mu am yëpp, mbindeef yi mu am yëpp, ku si nekk ak angle bi ngay observer chose bi, day jël sa point de vue ci considération bi. Ce qui fait que même bu fekkee machia bi tracé na yoon ba pare, Yàlla moom ci jugement am gis ni am na beneen yoon bu gën a gàtt, bu gën a efficace, mën na dagg yoon bi jaar sa yoon. Ce qui fait que foofu mbindeef mën na ci am yoon. Léegi ñu ñëw ci iraada gi. Mais iraada gi ci ngay déggaale impact bi nit mën a am ci sunna gi, parce que iraada nit mën nañu wax ne du ci am impact. Lan moo tax indi ngeen ko sànq, te mooy Yàlla ci iraadaam bu ciy jëflanteeg li mu yilif, lépp lay jël en compte. Bu fekkee mbindeef daf ci bëgg a agir, amul droit calculer. Bu calculer rek risque la. Ce qui fait que dafay def appréciation, mais Yàlla moom calcul. Ki calculer nag, nga xam ne moo lu leer naññi la teg, ak ki nga xam ne dafay natt ba xam, mais mënuñu bokk résultat. Moo tax iraada gi décision exécutive la. Te mooy ngay mel ni nga ne ngeen nekk seen bureau rek di jouer seeni carte, jékki-jékki patron bi jógee fële, bu ñëwee règle yëpp changé, te mooy carte gi ci waxam la ñuy tegee fële, liggéey bi lan la la ñuy wax. Looloy iraada. Mais gis nga nag léegi pour mën fa jaaree déggu sunna, gis nga nag baatu élégance bi yëpp fii lay ñëwee. Lan moo tax? Parce que malgré loolu yëpp, bu nit mbindeef demee ba moom ci boppam incarné sunna nag, nan la équation bi di demee? Bu fekkee mbindeef bi ci boppam àgg na ci digganteem ak boroom, développé na ko façon boo xam ne moom ci boppam fa mu taxaw sunna la, nu équation bi di demee? Moo tax nag léegi élégance boobu, mais violence boobu, Yàlla nangu ko teg ko boppam, ndax lan? Mbindeef ba ko jaral. Xëy na sax foofu dinaa xaw a sàcc dugg ci horizontalité bi tuuti, moo tax du ma ci sori. Mais loolu tax ñuy wax élégance, parce que bu fekkoon principe la du jàll. Bu fekkoon principe la, Yàlla li mu nekk Yàlla lay xool rek ne kon xas naa tëral, jeex na, keneen mënatul wax ba ma soppi ko. Et pourtant bu toppoon loolu, rigidité boobu bu ko toppoon, mbiri du sotti, ndax li mu bëgg dëgg-dëgg ba mu jeex mën na ko bañ a am nam ko bëggee. Loo tax muy tëral ni muy tëralee.
Jërëjëf. Laaj na beneen laaj. Xam nga wax nañu cadre nit nu muy agir ci ñett yi, mais laaj na ne est-ce que mala yi ak yi nga xam ne duñu nit, est-ce que ñoom mën nañu am benn impact ci ñett yooyu noonu?
Ça dépend lan la ñuy woowee mala, ndax dafa bëri ñuy jaawale. Xam nga bu ñu nee mbindeef, dañuy jaawale liy yëngu ak liy mbindeef. Lii nii mbindeef la. Mbindeef mooy lépp lu ñuy bind. Bu fekkee lépp lu Yàlla bind rek la ñuy xool, lii nii pupitre bi mbindeef la. Kon bu ñu ko xoolee ci cadre boobu, mbir yi day mujj yaatu. Te kon à partir de là, nan ngay defee discernement bi? Ci roox nga koy xool. Mbindeef yi fi nekk yëpp, yan ñoo am roox? Ci mbindeef yi fi am roox, yan ñoo am, yan la seen roox am poids wu mën a am impact? Foofu rek nga koy natte. Xam nga dafa am ñaari baat ñu fi tudd sànq ak léegi. Bi ci jiitu di fa ayna tazhabun, ñaareel bi di kun fa yakun. Xam nga fa ayna tazhabun, xëy na mën nga ko xool ne xëy na xaw na menaçant, fekk d'origine c'est affectueux, c'est affectueux. Ndax Yàlla bu koy wax jaamam, foo may rëccee ak li ma la ëmbal yéene la ko, foo may rëccee. Mais gis na ki nga xam ne nag li muy def jubul, foog mu xoolee ko neneen.
Moom laay mës a waxtaan ak Pape Cheikh Sarr, mu wax baat boobu tubaab di wax ne la vérité nous libère. Daf ko wax ma ree, ma ne ko baat boobu nga wax de, am na beneen tubaab bu xëy ne da koy tontu. Kooku ne waaw, la vérité nous libère, mais avant de nous libérer, elle nous casse la gueule. Ma ne ko waaye waa ji wax loolu xamul ni dafa weer boppam. Ma ne ko xam nga lu tax? Mu ne waaw. Ma ne ko vérité ku mu war a ñëw libéré la, te balaa laa libéré dóor la ba ngay bëgg a dee, c'est parce que yaa ngi moom boo ko leen camp, te kon li nga doon wax du dëgg. Fa ayna tazhabun, weesuwul lii. Gis nag baatu kun fayakun tamit dellu si, ndax boo ko xoolee moom joker la, dina dox ci sunna, dina dox ci machia, dina dox ci iraada. Mais gis nga li muy nekk nekk lu am doole noonu, noonu la ko Yàlla ñeme ñeme séddee nit. Waaye différence bi mooy boo seetloo carte yi, ñaari joker ngay gis, bi am couleur ak bi nekk noir et blanc. Lan moo tax? Parce que jugement wu Yàlla amul erreur, alors que jugement wu nit lu ne xaj na ci. Moo tax Yàlla bu ñu nee kun fa yakun, ñaari kun yëppay tàppandoo, ndax am na garantie ba pare. Alors que bésu nit il faut que ñu seet ko. Moo tax ku ko bëgg a jël littérairement rek traduire ko noonu doo dégg. Gis nga Yàlla bu séddee nit ci kun fayakun, mu permettre ko mu mën a jëfandikoo formule boobu, benn kun bi mooy tàkk. Bu premier bi tàkkee ba pare, ba ñu def vérification ni diw am na accès ci pouvoir sàngam, deuxième kun bi balaa moo tàkk pour garantie la. Te mooy foofu nekkatul nekkal nga nekk, déedéet, foofu Yàlla da koy transformer, nekkal ma barkeelal la, nekkal ma barkeelal la. Waaye loolu dafay fekk nit ay wax, bu fekkee Yàllaay wax nag, ah maa sopp nekkal, jeex na.
Laajaale na itam si biir nit ni muy, xam nga ni nga ko jàngalee woon fonctionnement wu Yàlla si ñett yi, nu ko nit di intégré si boppam ngir mën a mat li ko Yàlla tuddee. Si processus boobu noonu, rôle kilifa na lañ ko mën a déggee?
D'abord relation bi am diggante mbindeef ak Yàlla, relation bu inné la d'abord. Mais nag développer relation bi, il faut que ngay wut information yi la koy permettre. Du n'importe comment nga koy defee. C'est vrai, bu la neexee nga dem ci directement, waaye risque ngi ci. C'est pas pour rien diine ñëw, c'est pas pour rien kilifa ñëw, c'est pas pour rien tarixa ñëw, parce que yooyu yëpp ay type d'éducation la. Diine bu ñëwee dalay jàngal maanaam le b.a.-ba, politesse minimale bi nga xam ne moom nga soxla pour war a communiquer ak sa borom, un minimum. Loolu mooy rôle diine, moo tax école la. Mais gis nga école lu mu am am solo, boo ci jàngee ba pare, il faut nga génn boole ko sa expérience. Mais expérience bi tamit foo koy amee, niñ ko ni ko ni ko ni ko mbokk bi Abuna indee sànq, mais il faut nga uti expérience bi. Boo uti expérience, foo koy utee? Xanaa du ci entreprise nga koy ute. Kilifa ñoo taxaw. Kilifa it bu lay dugal ci entreprise am, mais ah dafa am ay charte, dafa am nu muy doxee, dafa am règlement intérieur, te mooy tarixa bi mu bokk rek. Lii rek la. Gis nga chemin boobu nag, boo ko toppee di nga teel a am CV bu dëgër. CV bu dëgër boobu moo lay permettre nag léegi boo taxaweetee ci kanamu Yàlla, mu ne ah diw de xëy na amul woon historique, kenn xamu ko woon, waaye léegi de mooy diw. Te mooy li ñu may waxtaan ak mbokk yi démb, li woykat ba waxoon ni gàccee góor mënta weesu Yàlla dajale say ngan di jamono war leen a décorer, ñoom ñu dajeek yow di la laaj yaay kan. Gàccee góor mënta weesu Yàlla dajale say ngandu jamono war leen décorer, ñoom ñu romb la di la laaj yaay kan. Moo ngi noonu. Moo tax mbir yi lu jar a xool la, lu jar a seet la, lu jar a jàng la, mais lu jar a sonnee la. Dëgg la, nit ki mën na ko sonneel boppam, waaye nag problème bi mooy bu ci juumee, est-ce que booba dana xam nan la koy réparer? Bu ci nangoo am ku ko ci jàppale, mën na am affaire yi tane, ndax kooku mën na ko wax déjà bu juumee nan la koy réparer, waaye moom ci ko mën na jàpp ci pardon bi. Moo tax am kilifa gën a wóor.
Loolu li mu ñu xalaatloo, ñu bëgg koo tëjee ci question yi, mooy bu kilifa fasee yéene agir ci sunna wala iraada wala machia pour.
Pour en faveur ci benn njaboot. Wala en tout cas nit di agir ci loolu ci faveuru nit. Comme léeg-léeg njaboot nekk dans le besoin. Wala réew mi nekk dans le besoin. Ñu ñaan nitu Yàlla pour mu réagir ci yooyu noonu. Yan condition la am ak nan lay opérer wu?
Xam nga loolu, góor gi daf ñu ko mës a jàngal ci lu simple, te mooy dafa am remarque bu mu def ne Yàlla lan moo taxoon bu njëkk ci kaaw bu mel ni Sodom ak yu mel noonu, musiba yi fa daan am dafay am rek mu régler ko ci saa si immédiatement. Et pourtant même musiba yi amoon foofu ñoo tey la gën a raw. Lu tax Yàlla mel ni ku désintéressé, di mel ni kuy seetaan? C'est parce que bu njëkk am na ñu ko jaraloon mu def sacrifice boobu, am na ñu ko jaraloon action boobu mu jël ko ndax bëgg sauver leen àdduna gi. Waaye problème mooy est-ce que léegi gisati na ku ko jaral lool? Problème bi foofu la nekk. Te boo ko xoolee boo xool, c'est le même problème. Te mooy réew mi soxla na nangam, njaboot gi soxla na nangam, ainsi de suite. Mais ki ngay wax mu def intervention, est-ce que moom kàddoom ak tolluwaayam yëkkati ko yombee na noonu? Mieux que ça, mën na ko def ndax moom yërmande gi muy am, mais Yàlla moom nan la koy gisee? Te mooy nitu Yàlla mën na jëfandikoo, mën na ñaan boroomam ba boroomam sauver réew. Te Yàlla xam ne ni booba Yàlla moom li mu décidé wu mu ñu def leen di mbugal, mais échange la koy def, du sanctionner kilifa gi ndax moom yërmande tax mu jóg, te dafa ñaan rek, dafa ñaan rek, Yàlla xool ci digganteem ak moom mu nangul ko ñaanam. Waaye boobaa réew mi lay teg facture bi. Réew mi mu bëggoon sànq lay teg facture bi. Lu ñu fa defati luy yiw, lu ñu fa defati luy muy lu baax, lu ñu fa liggéeyati lépp kële lañ koy sottil, ndax buñ talee loolu yëpp tey moom moo tax mu jeex. Ah, kon ma ngoog. Ah, sant Yàlla, sant Yàlla. Ah, niñ ko waxee sànq rek, évolution bi depuis premier Colisée bi ba léegi, da ngay gis ni rek Yàllaa ngi def sutura, di gën a ubbi xol yi, di gën a ubbi xel yi. Yàlla nay xeeb di dolli, Yàlla nay xeeb di dolli, Yàlla nay xeeb di dolli ci mbaaxam ak ci barke ba ñu ñoom. Ah, di gën a sant Yàlla rek, niñ ko waxee bële paase, ndaje bi ku ko xool mag amul, xale amul, borom pas-pas rek am. Yàlla na sax ni ko góor gi di faral di fàttali ni mag ñi dañ ko yàgg di ñaan, Yàlla nañ ko yàgg fekkee ci rafetinu fekkee. Ndax ah, nangam xew na ren, daaw fa laa bokkoon, waaye ren moom ma fekk bërëb sàngam, rafetul de. Ah, Yàlla nañ Yàlla may rafetinu fekkee. Ah, di gën a sant Yàlla rek, di gën a masawu ñëpp rek. Xam naa sax jarul guddal ndax guddi na ba pare te ku nekk ak fa ngay dellu. Xam naa kon yi des ci développement yeeg ndaxee mbaay ñu bàyyi ba beneen incha allah. Ah, kon ñu ñaanalante te yeewee ko ba beneen, ñu defaat fatiha juróom-ñetti Quraysh, falaxe ak naa salaatul fatiha, ñu yeewee ko ba beneen incha allah. Bismillah.